Bio.
Khalifa, maa ngi
Micro.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Baye Moussa, maa ngi nuyu mboolem mbokk yi ñuy seetaan ci MMD Média. Alors tey li ñuy waxtaane ci Santé Bio mooy fraise. Fraise dafa baax lool ci wàllu peau, maanaam der. Bu fekkente ni ba nga am peau boo xam ne dafay leer toujours, xëy na du gaaw a ras, gaaw a màgget. Dafa am vitamine C bu am solo boo xam ni dafa bari ay jeexital yu muy def ci deru doomu aadama. Dañuy conseil itam nit ki mu ci lekk lu ëpp 700 grammes pratiquement par jour ngir solo si nga xam ne am na ko ci loolu le di vitamine C. Mën nga itam di lekk fraise parce que dafa am solo ci wàllu éliminer li nga xamante ni bi lépp ay picc la ak ay taches yu noir yu nekk ci der. Daanaka daf koy nettoyer ci façon bu doy waar. Donc di ko lekk lu ñuy conseiller la moom fraise, ndax ni mu baaxee ci deru doomu aadama. Lu mel noonu itam source d'iode la, dafa am iode, dafa am itam magnésium, dafa am cuivre, dafa am itam fer ak phosphore. Kon moom bëri na avantage. Li tax ñu koy waxtaane moom fraise, jamono yi ñu toll am na ci Sénégal, dañu koy jaay ci kaw tali bi, doonul lu jafe lool ndax am na ñu koy bay. Maa ngi nuyu sama nattango, sama xarit Dame nga xamante ni bi moom baykatu fraise la. Dame, maa ngi lay nuyu di la ziar. Voilà, ak façon bu am solo nag, bu am qualité, moom la ciy liggéey fii ci Sénégal, ci Bambilor. Alors kon moom nga xamante ni bii mooy fraise, dafa bëri ay avantages ci wàllu peau. Peau nag, bu ñu ko waxee nit ñi, li tax ñuy conseiller nit ñi lekk ay fruits, du moom rek. Moom fraise moo am ay njëriñ ci li nga xam dafay réparer yenn ci ay problèmes yu am ci deru doomu aadama. Ndax lu mel ni citron itam dafa riche ci vitamine C, baax na lool ci deru doomu aadama ak antioxydant yi nga xamante ni bii am na ci citron. Yeneen yi nga xam ni itam baax na ci deru doomu aadama bokk na ci avocat, noix de coco ak yeneen fruits yoo xam dañu xonq. Yëpp baax na ci nit ki mu koy lekk, di ko jëfandikoo, daf koy dimbali ci wàllu peau, vieillissement du ko yomb lool, Xalifa. Donc loolu la ñu indiloon tey ci Santé Bio. Kon ma leen di conseiller ngeen di jëfandikoo fraise.
Santé Bio ak Hadj Mansour, li mu ñu indil tey rek mooy fraise.